Sortie boobu noonu, ñoom xam nañu Ousmane Sonko def na gaffe. Gisoo benn influenceur bu génn défendre ko. Gisoo benn nitu Pastef bu Ousmane Sonko waxee pare, parce que doo xam looy wax, tellement que ne li mu wax tegul ci, amul lenn lu mu leeral.
Na parti bi génn na tey, Mafal, mën nañ tàmbalee loolu, sorti parti bi tey pour indi
Waaw, mais génn bi ñu génn tey moo lay wan ne parce que Ousmane Sonko mus a génn, ñu waa parti bi di génn leeral, amul. Waaw, Ousmane Sonko saa yu waxee dañ ko fay bàyyi 15 jours, un mois, ñuy wax ci loolu. Mais bu ñu demee, Ousmane Sonko su waxee 2 jours, foog am ñu génn ci biir parti bi pour leeral. Bu leeral moo lay wane li mu wax leerul. Ah, yaa Moussa. Sa leader wax, ah. Nit ñi tontu ko, maanaam mu def tollé ci kii bi, nekk gaaf, nekk sortie bu bon boo xam ne moom il ne se sentait pas à l'aise, indiwul preuve, indiwul dara. Li mu wax kenn mënu laa wax lii la wax, amul bopp, amul genn, amul tàmbali. Maanaam dafa génn pour génn, tànn ay journalistes ñëw te teewul. Ah, Ousmane Sonko mooy koo xam ne maanaam ci biir laaj bi sax muy commencé di xuloo moom, il n'aime pas la contradiction, muy commencé di xuloo même ses propres journalistes yi nga xam ne ils sont favorables, mu ngi xuloo ak ñoom en quelque sorte, ba gars yi xam ne kii kat buggul ay contradiction, ñu bàyyi mu sedd, bàyyi ko muy dérouler, di indi diversion. Mais xamul ne ñun ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom tey jii nii xam nañ dëgg-dëgg ne dëgg nekkatu fa, te dinañ def lépp lu ñu mën ci yar ak ci teggin wan Sénégalais yi, di décortiquer ay sorteem, di leen won dëgg. Ba leen wane dëgg nag, nit ñi xam ne dëgg bi fii la féetee, ñu commencé koo bàyyi. Waaw, bàyyi woon nañ ko pare sax, mais ñeneen ñi ña nekkoon ci biir moo tax xoolal ci réseaux sociaux, amul benn influenceur am boo am fulla boo xam ne génn nga def live di défendre li mu doon wax. Da ngay dem ba mujj gi da ngay am gàcce.
Ok, léegi point par point, parce que sortie Sonko moo waral sortie Mimi, moo waral tamit parti Pastef génn. Kon ñu dellu siwaat en arrière, tàmbale ko sortie Ousmane Sonko bi keroog ak lenn ci taskatu xibaar yi ci tolluwaay réew mi. Lan nga d'accordul, Mafal, ci boobu la sortie Ousmane Sonko? Waaye bokk na ci sortie bi li ci gënoon fës mooy lu jëm ci wàllu koppar gi ñu leen di nattal, fonds spéciaux yi wala fonds secret lañ koy tuddee. Waaye defe naa ni am na leeral yim ci indi ci xaalis giñ ko nattaloon, fi mu ko dugal ak fi nga xamante ni dërëm gu ci nekk fi mu ko jaarale, ngir ñu ubbee ko, Mafal.
Xam nga, bu njëkk ba, yaa Moussa, dama la wax ne Ousmane Sonko peut-être dafa comprendre diggante moom Ousmane Diomaye Faye, que ne dañ ko induire en erreur. Moment bii nii laa commencé xam ne Ousmane Sonko dafa soxor, dafa soxoree Diomaye Faye, da ko iñaane, da ko teg bët. Te loolu li koy indil mooy le fait que ni mu génnee ci sortie yi fan yi di wax ay waxu caisse noire, bëgg a changer narrative bi. Parce que boo fàttali ko, yaa Moussa, ba ñuy wax ñun lan la ñu doon wax bu njëkk ba? Ay Diomaye Faye daa bëgg a bokk 2029, Diomaye Faye dafa war a wax leer, teer a wax fu mu féetee 2029, Sonko la ñuy fal. Ba député yi demee ci Diomaye Faye, lan lañ doon wax? Loolu moo doon narrative bi, mooy que Ousmane Sonko moo war a falu 2029, que Ousmane Sonko génn ne moom mook Diomaye Faye amuñu problème, amuñu problème, problème politique la ñu am, mais amuñu benn problème de gouvernance et de transparence. Du dëgg? Ah, mais bu ñu demee ba tey jii nii Ousmane Sonko jóge ci narrative boobu ñëw ci narrative bu transparence, te moom mu nekkoon ci biir, te moom mu nekkoon ci biir mbir mi, ah, doon bénéficier wu ci privilège yooyu noonu, musu see ŋaang, dem bay génn commencé di ci ŋaang, ba dem bay laal caisse noire président de la République. Dem nga li Mimi Touré wax démb ne moom da doon saraxu di yelwaan président de la République. Tey mu bëgg a ñëw génn, ñu koy xaar ci 3 milliards 700 yooyu mu lekk, waxu ci lu leer. Ñu bëri dañoo foog ne da ko leeral, leeralu ci dërëm. Rallonge bi la leeral, parce que xam nga tax moo leeral rallonge bi? Parce que Abdourahmane Diouf, pire ennemi, ki mu jàppee noonam, daa yor xam ne rallonge boobu dafa am. Te kii di nu ko waxee sax, ministre Cheikh Diba.
Cheikh Diba.
Tamit yor na preuve yooyu, xam na ne sawaay rallonge bi lii la ci def ak lii, kon mënut a ñàkk bañ a génn leeral ko.
Cheikh Diba
Donc ba mu ko leeralee, moom la doon leeral ba mu génnee bërki démb. Mais ñu bëri dañoo foog ne ci kees maanaam ci 3 milliards 700 yi mu lekk ci 2 ans yi, loolu doon leer ko. Loolu ba léegi waxu ci. Ma ne ko nag munoo génn ñëpp di la xaar, ngay laaj, ngay woote jub jubal jubbanti ci Diomaye Faye, di ko laaj transparence ci caisse noire am.
Alors que yow sa caisse noire, yow ba nga nekkee 3 milliards 700 yooyu nga xam ne da nga ko waroon a leeral, leeraloo ko. Loolu lañ la doon xaar, mais pas nga ñëw di def diversion, di mel ni di nuancer comme si que ne li muy expliquer, c'est les 3 milliards 700, alors que li muy expliquer, c'est juste rallonge bi ñu ko ciy dolleel, mooy peut-être un milliard et quelque li ñu ko dolli ci li ñu ko joxoon ci budget am, caisse noire boobu nga xam ne waa Casamance ñoo ko moom. Te yaa Moussa, loolu dama bëgg bàyyi nga leer, ma bàyyi ma gën cee leeral ci mbirum fonds Casamance yooyu.
Mais lim ci wax, dégg nag, dégg nga ko, dafa la convaincre.
Lan la ci wax?
Ci ni mu jëfandikoo xaalis googu noonu.
Non, loolu noonu li mu ci expliqué moom laa lay wax. Expliqué wul xaalis boobu, dane ku ma woo ma leeralal la. Ñu bëri lañuy jaawale. Man def naa ci vidéo sama TikTok leeral ko loolu. Yaa Moussa, ñu bëri bàyyiwuñ ci xel. Ousmane Sonko ba léegi leeralul mooy liñ ko octroyé, loo xam ne waru koo leeral. Loolu la Mimi Touré doon wax démb ne loolu moom mënu koo leer, bu ko neexee bañ koo leeral. Loolu dafa war a leer. Li mu leeral mooy, mais boobu ba loolu jeexee ba muy laaj rallonge bi la doon expliqué. Xam nga li ma bëgg a wax?
Loolu rek la ñuy teewlu.
Waaw kay, rallonge boobu nag muy expliqué, ku am fitu taxaw di expliquer rallonge, mais war ngaa mën a expliquer yow tey jii nii yow, wala nga créer benn website wala benn application boo xam ne léegi nit ñi mën nañ la ko defal. Y a des développeurs yoo xam ne gaaw nañ. Nga jël sa PDF def ko en PDF, comme que nga ne yow lépp kii nga ko répertorier nga ko, ah, sa DAGE defal na la lépp. Donc loolu warta métti. Na créer benn fichier rek, créer benn PDF, créer benn website bu gaaw, ku dem foofu mun ko télécharger, am preuve yi mu leer. Man loolu laay woowee jub jubal jubante. Loolu laay xamee ne Ousmane Sonko mi li muy wootee mi ngi ci. Billahi wallahi tallahi, bis bu Ousmane Sonko jëlee PDF, maanaam ci li mu dépensé ci 3 milliards 700 yooyu mu bañ a expliquer. Bokkul ak rallonge bi. Na ko def PDF rek, ah. Ma bàyyee wax ci moom. Na ko def PDF, daal di koy def lien website wala dara, nit ñi dem fa di fa télécharger. Ba pare, fonds yooyu noonu, waa Casamance ñoo ko moom. Yaa Moussa, yaa ngi gis gravité boobu. Bu ñu demee ba 2026, man gàcce bi maam xam naa ne Pastefien yu bëri am nañ ko ak ñu koy jàppale. Ñu naan Ousmane Sonko lekk na caisse noire rek, lekk ko, am na fonds politique, amu ko. Nga xam ne gàcce national, nga xam ne dellu ginnaaw am na, nga xam ne nitu dëgg, boo dee nitu dëgg, xam nga ne lii nii ñu la woo ak lañ la woowoon doonatul benn. Ousmane Sonko 2026 lañu waru woon a dégg ci am na fonds politique, lekk na ko, lekk ko, mu dem ba am fitu toog. Waa Casamance moom seen caisse noire, fonds yooyu ñoom ñoo ko moom laa bëgg a expliquer. Yow bu fekkoon sax da nga faa.